Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Comme ni ñu ko defee à chaque fois, di dalal ndaanaan yi ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa fii nii ci Sénégal. Tey ku ñuy dalal, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté. Mën nañ ne suñu papa aussi, ne suñu maam, muy Khadim Samba. Tey moom lañ dajal, duñ def rek du jox ko kàddu yi, mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar, après ñu di ko moom ci waxtaan bi. Père, ñu leen di la ziar.
Waaw, jërëjëf moom fii, ñu ngi lay nuyu, yow ak sa caméraman bi nga àndal. Di leen gërëm, di leen wax bismillah ma fii ci dibiteri Abdoulaye Nar Samb ci rue 1 angle 22 ci Médina Dakar. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan ci biir Sénégal ak bitim réew Feeling Dakar. Di ñaan Yàlla sunu boroom, waxtaan wi ñuy waxtaan, Yàlla na doon waxtaan wuy jariñ askan wi, wuy jariñ sport, di jariñ làmb. Di nuyu kilifa diine yi ne ci biir réew mi yépp ak kilifa aada yi. Ci kilifa aada yi, ma di ci jiital président Macky Sall, di ko ñaanal yéeneem ci réew mi, Yàlla na ko yottu yeggale sagoom, moom ak soxnaam première dame ak gouvernement am, ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa duñ def lu dul dugg ci biir waxtaan bi. Après père, gis nañ keroog dimanche ak combat bi amoon ci diggante Baye Mandione ak Zarko. Avant ñuy dugg foofu, dañuy ñëw ci Albouri, parce que ñëw naa def ak yow benn jour émission, nga tëggal Albouri ak Sa Ndengaleer, nga ne ma man ku ma tëggal làmb di nga dégg daal yi. Alors que boobu ba léegi ñu gis ne Albouri mi ngi évoluer, mi ngi bëree, Yàlla di ko may victoire. Père, naka nga gisee Albouri?
Waaw, loolu ma waxoon la ko, di ci sant Yàlla sunu borom, di ko ci gërëm, di gërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Man ñeenti nit dañ maa seexal.
Ñeenti nit.
Ñoo ma seexal. Sama yaay moo ma jëkk a seexal, ne ma loo bokkati mu baax.
Ndeysaan.
Sama baay topp ci, ne ma loo bokkati mu baax. En 1983 la ma sëñ Mor Mbaye Cissé jëkk a seexal ci ku ma jurul, ne ma Xaadim, ma ne ko Cissé, mu ni ma loo bokkati mu baax. Ñu dem ba atum 2000. Sëriñ Modou Aminta Fall moom Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Ibra wax ma ni ma Xaadim, ma ne ko Fall, mu ne ma Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, Sëriñ Touba gërëm na la, Cheikh Ibra gërëm na la, gërëm naa la.
Macha Allah.
Ne ma loo bokkati mu baax. Boo xoolee, mbër mu njëkk a jël sama avance dégg daal di mbaa nga doon roi des arènes. Ci kàttan Yàlla, loolu nag dogal Yàlla la. Ak ay ngërëmi waajur. Wax naa la ne Tyson maa ko jëkk a jox avancement ak Mor Fadam.
Tyson.
Waaw. Dégg na daali. Mbër mu war tey 4-4 wala nga laaj kase bu seer, war ngaa gërëm Mohamed Ndao Tyson. Ma di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Parce que dama am fierté ci Mohamed Ndao Tyson, ndax bi muy bëre ci fulla la ko tegoon, bi mu bàyyi làmb teg na ko ci dëgg. Yékini, ma di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, maa ko jëkk a jox avance 50 000 francs ci àddina.
Macha Allah, père.
Boole ko kàddu gi mu dégg daali. Balla Gris Bordeaux.
Mu faas.
Maa ko jëkk a jox avance 400 000 francs, yóbbu ko Richard-Toll 2001, mu bëreeg Samba Diagne, dégg na daali. Bombardier, maak sama mag Gaston Mbengue mi ngi may dégg. Bombardier maa ko jëkk a gis ci nit ku nekk ci Cap Vert bu dul presqu'île Mbuur. Jël Gaston ne ko doon ànd dem, ndax am na mbër bu ma gis démb ci mbappat mi moo war a final tey aw fas, ñu indi ko fay ko 20 000, mu bëreeg Manga 3 combat spécial ci stadium Iba Mar Diop, dégg na daal.
La ilaha illallah.
Kon Alboury, façon bi ma ko tëggee, ndax Alboury fii ngeen toog lañ woo magam.
Albouri.
Rakkam lañ woo. Mu ne ma: "Père, yow yaay def sa anniversaire." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Amul waxaale, ñaata nga may fay?" Ma ne ko nangam. Rakk ji daal di taal Mag ji daal di taal mobile itam, ñëw jël avance bi, xaw ma 150 000, xaw ma 100 200, 175 000 francs. Fii la jëlee avance bi.
Mu nekk premier combat.
Mu nekk maa ko taal, waxal naa la ko, ne woon naa la man ku jël sama avance dégg daal.
Waxoon nga ko kay.
Malgré ki mu doon bëril mooy suma doom, maa ko jur, muy Sandengeleer. Waaw, bu fekkee wax naa dëgg. Ñoom ñaar bi ñuy bëree maa jur, parce que man mbëri des léegi ñu ci bari maay seen bàyyi. Te ñëpp ma jox cër.
Dëgg la.
Mais Sandengeleer bi mu doon bëreel, su fekkee ni dama doon ñaan Sandengeleer daanul, damay ñaan ñu niil. Ndax satisfaction ci làmb ji, Sandengeleer ma ko defal. Jaay na 3 millions ci billet.
Sandengeleer.
Moom képp. Boo boolee grand combat beeg deuxième combat, troisième combat, ñoom ñépp boo boolee liñ jaay ñoom ñépp, boo ko xaajee ci digg bi, Sandengeleer jaay na ko, doublé na ko deux fois. Waaye nag Yàlla mooy séddale te joxe cër. Mais Alboury tàkk na.
Mais père, Alboury naka nga ko gisee?
Mën na doon roi des arènes. Fii laa la ko waxoon, boo bëriwul dama la ne jë ku mbër mu bëril dégg daal yi. Fi mu ne nii, champion bu nekk dafay de mbër mu ne dafay am défaite bu ko déggloo daal yi.
Bu ko déggloo.
Sandengeleer, défaite bi ko Alboury daan moo tax muy dégg daal yi. Boo xoolee capitaine dinaa 10 at a ngi nii déggoo ko.
Dinañ ko dégg.
Maa ko tëgg mu daan mbër mu musta dégg mu ñël. Ñàkk jariñu doon fóori ci combat bi, gis nga ndam li ko Yàlla jox. Ndax ñàkk jariñu li tax ma tëgg ko, dama koo tëgg ak benn lutteur, combat ba yàqu, ñàkk jariñu xasuma, yóbbantiwuma ay wax, waa këram waxuñu, moo tax ma tëggaat ko grand combat, Yàlla may ko ndam lim ko may. Moo tax Alboury lawtan la feeg mi ngi lay bu ko àppal fu mu yem. Maa la wax loolu.
Mais alors père, Alboury bi nga ko gisee, maanaam moom ci biir bëree, ci ay signature bi naan comédien la, mais bu ñëwee mbër gi muy andi ak bëree gi muy andi, naka nga ko gisee?
Mais loolu moo nax nit ñi. Alboury mbër la. Xam nga mbër, Alboury dafa gëm boppam, te Alboury du bëreekat, mbër la ba pare doon bëreekat. Soo xoolee Alboury da nga di gone. Waaye boo gisoon ku mel ni booy Romark, wala nga gis ku mel ni booy làmb, wala nga gis ku mel ni Balla Gaye 1, wala nga gisoon ku mel ni Amboura Sarr, bërëg ñooñu la Alboury yor, moo leen dellu siwaat ci làmb ji. Du néew doole, du tuut, tabarkàlla masha Allah, du gàtt, am na fit te jàpp ko yombul.
Mais boobu léegi est-ce que yaa ngi déggante ak moom Alboury?
Kere bi mu jógee, kere ba mu jëlee sama avance ak léegi déggaatuma ko, teguma ko bët. Waaye dégg ko amul solo, teg ko bët amul solo. Li am solo mooy man duma géwél bu ay gaaf. Sëñ Touba ci boppam, sama maam da ko fekk dëkk bu ñuy wax Xuru Mbàkke, ànd ak Sëriñ Mandumbe Mbàkke, ànd ak Sëriñ Souley Jaañ, ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sëñ Mut Saliou Fall. Sama maam raam, sëñ Touba ñaanal sëñ Mandumbe, ñaanal sëñ Souley Jaañ, ni sama maam loo bëgg? Mu ne ko ñaanal ma feek àddinay dox sama askan bu ñu doon géwél yu ñuul. Sëñ Touba jël kaala ga teg ko ca gémmiñ ga, ne ko géwél yu ñuul mooy lan? Mu ne ko géwél yoo xam ne ku ñu àndal doo dégg daal yi. Looloo tax man maam mu ma doon ci kër ndey ak kër baay, dameel boo ma sa àndal mu falu, teeñ boo ma sa àndal mu falu, soo àndeek buur saalu mu falu, boo àndeek buur siin mu falu.
Alors mi ngi noonu, comme ni ngeen ko waxee rek, père, defoon nañu émission yàggul dara, mu ne woon Alboury du yàgg dara ngeen ko dégg, te yaakaar naa ne mi ngi ci yoon bi. Bu ñu jógee foofu dañuy dem ci combat bi nga xamante ne moo nekkoon combat bu mag bi diggante Baye Mandione ak Zarko. Père, papa, nan nga gisee woon combat boobu?
Combat boobu, combat bu neex la. Waaye il faut que ñu xam ne ñaar ñooñu bu ñuy bëre foog jël am. Loolu nag dafa am solo. May féliciter Zarko, di ko ñaanal Yàlla, di encourager Baye Mandione. Ndax xam nga Baye Mandione mbër la moo xam ni mii mbër mu am mérite la ci làmb.
Baye Mandione.
Waaw. Maa ko jëkk a toogloo ci télévision, ci rajo, ci àddina. Combat bi gën a métti ci combat am ci àddina, combat am la ak ku ñuy wax Moodu Awa.
5 heures lañ soufflé combat bi, ñu xeex ba 7 heures. Kenn ku ci nekk bi ngay ñibbi dañ laa muur. Kenn mënut a gis.
Ndax xeex bu metti.
Xeex bu metti, kenn daanul keroog. Bi ñu leen sëlëmee ak ndox xorom, may woo leen ci bés bi ci même heure, ñu ñëw fekk ma Sud FM. Boobu Sud FM a ngi immeuble Faat, ñoom ñaar ñu yëg jàkkaarloo. Combat boobu nag diggante Youssou Dieng ak Ray Sigar la ma fàttali. Ray Sigar dafa bëri ak Youssou Dieng, ñu xeex 5 heures ba 6 heures. Ray Sigar dellu Thiaroye sur Mer, Youssou Dieng ñëw mbakk na. Ba seet Youssou Dieng pharma yu ba Youssou Dieng, yàlla na Yàlla yërëm ko, dem Youssou dem pharmacie Guigon. Jënd mbuus ba pare ne pharmacien bi: "Jaay ma beneen mbuus bu mel nii." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Ki ma doon bëree liyee ko dal te sama mbokk dama ko bëgg a dem seeti." Jël mbuus jox Ray Sigar mbuus. Bàyyi ma njoon di ndaanaan kullu faddirin, waaye Zarko ku ko fonk laa, ku ko bëgg te Zarko xamuma, xaw ma fu mu dëkk ci àddina, xamul fu ma dëkk.
Te mosoo koo gis nga bëgg ko, ndeysaan.
Waaw, parce que day jàmbaar. Ma gis toujours léeg-léeg mu daan sax ñu nungu ndamam. Du ma tudd mbër, am na mbër moo xam ni Zarko da koo daan, arbitre bi seetaan, parce que kenn xamul loolu tudd lu tudd ci àddina. Man injustice laa bañ. Zarko dafay ndaanaan, mbër mu bëreel moo bëre ba daan boppam mbaa mu bëre ba daan.
Mais père, suñu xel bu demee day mel ni combat Siteu ngay wax dama.
Non, du ma wax. En tout cas man maa ngi ak image yi parce que man archiviste laa. Mais dama ne Zarko, volonté bi mu am ci bëre, amul benn mbër ci Sénégal bu ma gis ku dul Booy Bambara nga am ko. Bëreeg Booy Bambara rek dama Zarko jox. Bu arbitre soufflé, li tax làmb ji bañ a yegg yaa koy def, mais Zarko du ko def. Dana dóor, dana song, dana xar géppen, dana sukkër bi. Moom it tàkk na fi mu ne, Yàllaa koy fay coonoom. Xanaa xamoon ne ñàkk du réer. Mbër bu dee entraîné def ci làmb jomam, lu mu yàgg-yàgg làmb dana ko fay. Eumeu Sène, soo xoolee mu dem ba bëgg a jeexal làmb, Yàlla may ko teraanga ci làmb. Dafa Eumeu Sène der la. Eumeu Sène du combine bëre. Eumeu Sène du daw ci làmb. Eumeu Sène du tappalekat. Eumeu Sène yaree di ko wul. Eumeu Sène du tirise ci bëre. Daan ak daanu lay male. Saa bu gaañoo ci lay gën a, soo xoolee combat yi gën a métti ci àddina, Eumeu Sène bëre ko da cee gaañu, waaye Yàlla may ko ci ndam. Xoolal digganteem ak Bombardier, aller ak retour. Xool digganteem ak Gris Bordeaux, gaañu bi mu gaañu ci Gris Bordeaux, gëj naa ko gis ca mbay gi ak Souleymane Diaw Baye Gaynde. Waaye day xeex di bëre ba dégg daal yi, moo tax looy def da nga cay am, da nga cay teg ci jom. Fall daf ma wax ni ma métier boo ko doonee da nga ci am facilité.
D'accord, comme ni nga ko waxee, mais père, dañoo bëgg nga dikkalaat ñu ci combat bi tuuti, Zarko ak Baye Mandione. Am na ñu naan bëree Baye Mandione jaaru yoon parce que dafa bëggoon ñëw saax saaxee ki nga xamante ni moom mooy Zarko ba caxabal bi nga xamante ni moom la déclenché, loolu moo ko daal.
Parce que Baye Mandione xamul Zarko, Zarko da koo xam. Baye Mandione, Zarko daf ko cokkaas, xam ni day ñëw. Waaw, mu ñëw, soo xoolee, Zarko sukk na def trois appuis. Mais ci biir sukk bi, boo xoolee ci biir sukk bi, dafa continuer liggéey. Parce que njoon foofu bi mu waafee ci kaw Zarko fàqar ba trois appuis, daf ko waroon bàyyi su dekka su yëngutoo mu ànd ak moom maat ko.
La ilaha illallah.
Waaye dafa samp ci kawam sax. Fàqat mi sax, fàqat mi sax, Zarko jafandu, roof loxoom, benn loxo càmmoñam ca giño ko ca kaw, téye ba mu dëgër. Léegi nag Baye Mandione su dee jóg moo yëkkati Zarko, moo ko ni jógal.
Te ah, dañ ko sama père làmbaloog la.
Moo ko ni jógal. Léegi nag Zarko jóg. Bi ñu fi taxee, Baye Mandione sànni caxabal, caxabal bi daf koo sànni. Xanaa xamoon ne caxabal doo ko yóbbante.
Du ko yóbbante kay.
Non, caxabal kenn du ko yóbbante. Caxabal da nga koy soq, da ngay mel ni kuy soq. Parce que ba léegi xàmmewuñ caxabal ak kot, xàmmewuñ caxabal ak kolma, xàmmewuñ caxabal ak kolaas.
Zarko boobu ban la ko ci daanee?
Non, Baye Mandione dafa sànni caxabal.
Dafa tànn caxabal.
Zarko ràcc, tànk bi rëcc. Baye Mandione yéeg ko, wéeru ko. Daf ko xaw a wër. Xam nga ci flanc bi la ko daanee. Flanc bi la ko daanee, la ko Zarko daane. Mais Baye Mandione amul benn combat bu mu mës a bëri ci àddina démérité. Man nag bañuma daanu, man daanu ci ñàkk jom laay bañ. Baye Mandione musul am combat bu mu daanu ci àddina ñàkk ci jom.
Mais
Zarko musul am combat bu mu daanu ñàkk ci jom. Zarko nag volonté bi mu am Ak bakkanam bi mu jël teg ko ci làmb ak fa muy àgg ci làmb, loolu la ko Yàllay fee. Ay defetam dana soree léegi, man maa la ko wax.
Et kii alors père, comme ni nga ko waxee rek, keroog ñu gis ci làmb ji mystique bi nga xamante ni doy na waar, dem na ba gis ci bopp mbaam xuux. Père, est-ce que seen génération amoon na yenn mystique yooyu nga xamante ni keroog gis nañ ko ci làmb ji?
Xam nga, mystique amoon na. Mais ni ñu koy feeñale léegi daawul feeñe noonu. Waaye mystique, xanaa xamoon ni mystique dëgg-dëgg amatul ci làmb ji. Yow itam, mbër moo xam ni saa boo bëree bu ñu la dóoree nga dem ardo. Bu njëkk ardo daawul liggéey, mbër da daan naan tul ba deram dëgër. Waaw. Manga de 54 combat la bëre, ñaari combat laa gis mu bëre ma ne jàpp nañ ko ci sëriñ. Wala ñett. Waaw. Combat bi jëli bi ko def roi des arènes sax, Manga jàpp ñu ko woon ci sëriñ contre Morguer à 81. Jàpp ñu ko woon ci sëriñ. Ci combat yi ma jàpp, ñaari combat laa gis laa ànd ci ngemb li toog ci cumikaay lu ñu jàpp ko, muy digganteem ak Mor Fadam suñu bëreeg moom aller ak suñu bëre ak tubaabu joor aller. Retour, retour. Su xamee ne jàpp nga ko, ñu xam ne jàpp nga ko, doo ko daan. Su xamee ne jàpp na la, doo takk, doo war. Maa la wax loolu. Mais léegi bopp mbaam mën na ñëw ci làmb.
Mais di ko jàpp di ko wërale ci géew bi.
Ah, mais Mais ndam dafa neex, luy tax nga am ko mën nga ko def.
ci teg seen bët.
Gisoo gaa yi takk bopp tan tan a gën a garaaw mbaam. Gaa yi nga gis sàllu mag boobu nga gis yépp ñuy takk gi làmb, gis naa ci bopp mbaam, mbaam sëf, gis naa ci bopp mbaam sëf. Gis naa ci làmb bopp fas. Gis naa ci làmb, wax ngeen bopp mbaam xu, man gisuma ko, may dégg naa ko. Gis naa ci làmb bopp tan, gis naa ci làmb tànku ngara. Gis naa ci làmb fàllarey giléem, gis naa ci fàllarey fas. Gis naa ci paalanku fas. Gis naa ci bopp bukki, gis naa ci suñeel. Gis naa ci bopp baaxoñ. Gis naa ci tànki maf. Gis naa ci kàkkatar, gis naa ci làmb muus. Yépp gis nañ ko ci. Ñun contre Mor Nguer suñu rawaas ak moom indi nañu muus. Mooy muus ma ndem ti Yàlla sa dóoroon toj toj bët ba.
Alors mi ngi noonu, comme ni ko suñu père waxee rek ne làmb yàgg naa am mystique, kon yaakaar naa loolu dañ koy nangu. Mais père, fi ñuy duggee mooy coow li nga xamante ni am na temps yi ñu ngi koy dégg ci làmb, ci diggante Lac de Guiers 2 ak Ama Baldé. Parce que bi ñu demee ci Ama Baldé, moom dane papaam musu koo wax du bëreek Lac de Guiers, mais Lac de Guiers à chaque fois bu ñu ko laaj danaan papaam moo tax du ma bëreek moom wala Jules Baldé moo tax du ma bëreek moom, ba affaire yi dem na ba dem coow. Père, loolu naka nga ko gisee?
Man Xaadim Samb, man Lac de Guiers 2 laa àndal.
Lac de Guiers 2.
Waaw. Amul dara ci àddina lu war a tax ci àddina Ama Baldé tàllal Lac de Guiers ay loxo di ko dëkk. Ama Baldé lu mu bokk ak Eumeu Sène?
Magam la.
Nee ma dara.
Dara.
Lu mu bokk ak Boy Niang?
Dara.
Lu tax ñu ne duñ bëre?
Est-ce que luñ nekkul ne luñ bokk Pikine moom moo tax?
Léegi kee lu mu bokk, kee la kee bokk ak moom moo ëpp la mu bokk ak moom Pikine, kee soose la muy soose. Soose yi mosu ñoo bëri ci seen biir. Ama Baldé papa mën na koo bañ a wax ne ko bul bëreeg Lac de Guiers, waaye mën naa wax Lac de Guiers ne ko Ama mii saraka. Bu ko nee Ama saraka, ñu xool comportement ba Falaye Baldé aman ci Lac de Guiers, xool comportement ba Lac de Guiers amoon, xool comportement ba Double Less aman ci Lac de Guiers, xool comportement ba waa kër Double Less àndeek Lac de Guiers. Man naa am du bëreeg moom. Man Ama bàyyam wax na ma loo xam ni waxu ko ko waxu ko siin. Kere bi Ama di war a bëreeg Malick Niang, Ama bañ ne du jël combat Malick Niang. Man Khadim Samb maa ànd ak Gaston Mbengue ak ku ñuy wax Papa Thierno Ba. 11 heures ci guddi keroog noo ngi fekk Falaye Balde mu lal basan ci buntu kër gi tëdd di feexlu.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñëw nuyoonteeg moom. Man suma góor la woon, suma xarit. Dama Gaston yéeg na ci kaw étage bi, moom ak Papa Thierno lu yàgg, man ma toog di waxtaan ak moom. Mu ni ma: "Kaadim." Ma ne: "Ah." Mu ni ma: "Newoon naa la bu caat màggee yabeel jeeg." Ak yeneen ak yeneen. Maa ngi ak archive yi parce que Yàlla daf ma baaxee, premier rajo privé man la. Maa yor archive mag ña. Maa fekkee bërëg mag ña. Kun lu ñuy reporté tey, ku dul Alaaji Mansour Mbaye, boo ko laajee combat bi Falaye Baldé mujj a bëri, mënu la ko wax. Wala fu mujj a bëree. Donc diggante Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2. Diggante Lac de Guiers 2 ak doomi Double Less yi. Diggante Lac de Guiers 2 ak Sa Thiès. Léegi tey bu ñu saytaane demee tey ba boole Lac de Guiers ak Ama Baldé ñuy bëre, Balla Gaye fu muy taxawee? Wax leen ma ko.
Laajaat naa la ko, père.
Ah déet, fu Balla Gaye di taxawee? Kenn ku ne gis ne bu Lac de Guiers di bëri, Double Less ñëw taxaw. Su Balla Gaye di bëri, Double Less ñëw taxaw. Su Lac de Guiers di bëri, Balla Gaye day ñëw taxaw ci cummikaay li. Xëy na sax du ñàkk mu jox ko ay gàllaaj. Su Balla Gaye di bëri, Lac de Guiers di ko jox ko ay gàllaaj. Diggante Ama Baldé ak ki nga xam ni kii mooy Lac de Guiers, waruñu sax di topp ci Ama Baldé, warut a tardel boppam ci loolu. Ama na dem wuti combat. Ama ñëpp la war a bëreel, te Ama roi des arènes la ba pare.
Kon daal père, su ma la déggee, yow nangu woo que ni mu bëree ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers 2.
Non, d'accorduma ci. Ama am na adversaire du dul jeex. Ama mën na bëree Gris Bordeaux. Ama mën na bëree Bombardier.
Tapha Tine.
Ama mën na bëree Tapha Tine, daan na ko, mën na ramas ak moom. Ñi Ama war a bëreel, Malick Niang bëree na ak moom. Yékini Senior a ngi fi. Mbëri Ama war a bëreel du ñu jeex. Te dégg jaañ du tere bari dugub.
Mais père, dafa mel na Lac de Guiers fipp na, nee na moom comme booy bi mi ngi wax, moom pare na pour jël avance bu bëreek Ama Baldé.
Waaw, loolu xam nga li ma laaj laa lay wax. Ñoom li ñuy def loolu ñoom la engagé. Ndax Lac de Guiers bu nee ba Baye Falaye Baldé da koo waxan ni ko Ama sa rakk la. Su fekkee Yàlla dogal na tey Baye Falaye Baldé dem àjjana, mu wax ko ba ñëpp dégg ko, mu wàññi ko waat ne dafa bëgg a bëreek moom, kooku kon Ama day am ci moom raison. Day wax ne sama baay waxu ko ko woon.
Dëgg la.
Waaw.
Dégg naa la.
Lac de Guiers su nee dafa bëgg léegi dafay d'accord bëre ak Ama. Ama day am dëgg. Dafa wax ne sama baay wax ko ko woon. Li kon it Lac de Guiers bu fekkee d'accord na bëre ak Ama, li mu ni rus naa siil wala rus naa Baye Falaye Baldé du woon dëgg.
Alors comme ni ko suñu père Khadim Samb waxee, kon yaakaar naa ni loolu am na solo ci diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers. Message bi nga xamante ne la message bu am solo la, suñu père joxe ko. Alors père, yaakaar naa ni fii rek la ñuy tëjee mooy ci Idrissa Gana Gueye. Gis nañ ko moom fee mu nekk di Paris, dañoo am seen moyens yi nga xamante ni dafa amoon ak couleur yi nga xamante ni LGBT, maanaam ci wàllu ci borom ñaari tur yi. Léegi Idrissa, ñu gis que ni moom dafa bañoon que ni ne sol maillot bi. Léegi père, en tant que sénégalais, ñu gis ne ñi nga xamante ni sénégalais yëpp rafetlu nañ ci li nga xamante ni Idrissa Gana Gueye def na ko. Père, yow naka nga ko gisee?
Idrissa Gana Gueye marqué na empreinte am ci diine l'islam, marqué na ko ci njàmbaar, marqué na ko ci ngor. Fii 100 at turam dootu raaf ci taarix. Ni jàmbaar daa jëfe la jëfe. Ndax millions yu bari la ko équipe boobu di fay, mu nungoo ñàkk millions yi nag sàmm ngar meeg jomb jomb. Kooku bu fekkoon ni bii ci réew mi la ko defee, kere bi Lat Joor Ngoone Latiir dajeeg Pinet-Laprade ci Paoskoto, ñu fetal Pinet-Laprade ci Paate Badiane, fetal ko, damm épaule gauche bi, dugal ko ci ba gaal gi, joow ko ba Gore, ñu def ko ci bato bi, delloo ko France. Keroog lañ defaral Lat Joor diggante kàddu palukaay ak sumpas ngaañ ak wéeru gën ak njàngum laay laay ak baay bi néeg feet gañ defal Lat Joor ci diggante kuul ak xàndan ak njukkee njaay jàmm ñaan ak collaan ak diiñ, moom la ñuy defal Idrissa Gana Gueye bu ñëwee. Kere bi Lat Joor dajeeg tubaab yi dëkk bu ñu wax Looro, rey ci ñoom lu bari, feet gañ defal Lat Joor keroog ba mu dikkee, bu Idrissa Gana Gueye dikkee moom lañ ko war a defal. Keroog bi nga xamante ni bii ma koddu koddu Juuf moo jëkk a daje ak tubaab yi ci jetti, keroog dafa dàq tubaab yi, rey leen.
Kanu yi nga xam ni moom la tubaab yi utilisé woon def ci def mboob lakk ko. Kanu yi tàkk ba jeex, soo demee jàtti fekk fa desi kanu ya ba léegi fañ leen raake ñax du fa sax lañ defaran keroog ma Koddu Juuf. Idrissa Gana Gueye bu dikkee loolu lañ ko war a defal, waaye nag sant wa.
Guèye.
Waaw. Masiré sa jéey Guèye Fatim Penda Maañaay. Kere bi nga xamante ni bii maa mbaaj sàmm gi daje ak doomi baayam yi ci sànni marooni keroog, nijaayam jooju moo ñëw keroog yor fetal gu ñuy wax gàndoor lawale wuleen war fas ñuy wax rab bu jëlu ne pen ka tey xam fi mu fanaan. Juddu dafa am solo, deret dafa foor. Sama baay dafa wax ni kuy def loo jël loo jur jëlal. Xam nga lu indi coow li? Léegi xobi garab gee féete suuf, reen yi féete kaw. Waaye tubaab yi bi ñu dikkee ci réew mi dañu naan rëkk sàngam ñu ko daa moom, ñu ni sant sàngam ñoo ko daa moom, ñu nañ leen def chef de canton wala nañ leen def chef de province ndax duñu ko yàq. Boo demee Mbayaar ñu ni Eli Manel Fall mooy chef de canton de la Woyof. Nga dem dëkk bu ñu wax Waalo ñun Siidi Ndete Yàlla. Nga dem Siin ñu ni Buur Siin Kumba Ndoofeen Famaak dem na 14 18. Nga dem dëkk bu ñuy wax Jolof ñu ni Buuna ma jigéen Baasin. Nga dem fii ci Ndakaaru ñu ni Jëli Ngoone Mbeng mi xeex Amari Ngoone la Kumba Jaariñ dimanche caareen. Bu ma ko doon topp.
Fi la ñuy fanaan.
Fi la ñuy fanaan. Loolu moo taxan tubaab yi créé école fils de chef.
D'accord.
Nga dikk Ndangaan, boo déggee ñu ne Kaolack Ndangaan wuru Mboto Sow nekk na chef de province juróom-benn yoon. Mooy maami Nafissatou Diop, mooy maami Mimi Touré mii nekk tey ancien premier ministre ànd ak président Macky Sall, ndax Mbutu Sow ak Alioune Sow ñoo bokk ndey ak baay, te Alioune Sow moo jur ndey Mimi Touré, Mbutu Sow moo jur ndey maître Nafissatou Diop notaire bu mag bi. Xam nga lu yàq coow li? Dafa am ñoo xam dañ leen a war a fay ñu noppi, am ñoo xam dañ leen a war a fay ñu wax, ndax ñi wax ñi xam waxatuñu. Waaye Idrissa Gana Gueye daal.
Gàcce ngaalaama.
Gàcce ngaalaama. Boo xoolee fii photo yii ma leen di woon. Kere bi ñuy dem 2002 man la Pape Fall ami boutique jox costume yi ma fanaanoo ko, ma xëy dem Méridien présidence yóbbu leen ko nu dugg ci biis bi, ma ànd ak équipe nationale di leen wax ñan la ñu donn. Keroog lañ dóor France 1-0, photo yaa ngi nii. Keroog maag Pape Bouba Diop, Alaaji Diouf, Tony Silva, photo yaa ngi nii. Dama ne leen France gi ngeen jëm, kere bi Allemand yi bëggee naan si café France, Belees fii lañ ko yebal mu ñëw ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak Seydi Hadji Malick ak Baye Niass. Serigne Bamba joxe taawam, maam Cheikh Ibrahima Fall joxe taawam, Seydi Hadji Malick joxe taawam. Cheikh Moustapha Fall ma nga fa, mooy taab Cheikh Ibrahima Fall ak taab maam Seydi Hadji Malick. Keroog Baye Cheikh Yaaba Diop mi jur Samba Yàlla Diop ministre bu ñuul ba moo ne sëñ Modou Moustapha maa ngi yow a bokk ndey, tubaab yi xàmmee wuñu nu, nan dugg ci biir ma jël tenue bi remplacé la nga toog ndax tawab sëñ Bamba te dem. Cheikh Yaaba Diop Kayel la dëkk, mooy premier chef de canton de la Woyof. Keroog moo remplacé Serigne Modou Moustapha dem xeex dellusiwaat bàyyee sëñ Modou Moustapha Mbacke woy wi.
Macha Allah père, yaakaar naa ni.
Keroog laa fàttali Alaaji Diouf, Fadiga, Tony Silva, Jomaasi Camara, ñoom ñëpp dama leen a fàttali keroog ñi ñu donn ak réew mi ñu jóge. Fàttali leen daje yi tubaab yi dajeeg seeni maam, xeex ba ñu xeex ne ko keroog bi Allemand yi bëggee naan café France, Afrique ak Sénégal tax Allemand yi dellu si replier, France gañe xeex bi.
Macha Allah.
Ne leen le 7 avril 1904 seen maam Jéeri Joor Deba Sukka moo ànd ak Serigne Dieye rey commandant Sotan ci Thiès. Ne leen ku ñu wax Njéen Fatim te ndéem dëkk Touba Dieye moo rey le 8 août 1912 naar bu ñuy wax Tulus ci Khombole. Looloo taxan tubaab yi def benn arrêté ne ku sa ndey dëkk Touba Dieye boo takkee paaka da nga koy génne, booy jub taax yi da nga koy denc ba génn door koo takkaat. Looloo tax du ma yor ngànnaay ndax man sama ndey Touba la dëkk.
Macha Allah, comme ni ngeen ko.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di ndokkeel Idrissa Gana Gueye. Man nag bëgg naa koo xam. Man dinaa dem France fii ak 2 semaines bu neexee Yàlla.
Dem pour seeti ko.
Bu fekkee nekk na France.
Ma xam ku ko xam. Dinaa dem ba fekk fa mu nekk, ma jox ko loxo ni ko jërëjëf jaraaboot.
Alors mi ngi noonu, comme ni ko suñu père waxee, yaakaar naa ne moom it kooku jar na ko. Comme ni nga ko waxee rek, père, duñu defee lu dul jox la nga tàggatoo ak mbokk internetu Feeling Dakar yi. Yaakaar naa bu ñu toppee waxtaan bi fii ba suba duñ fi jógee, parce que waxtaan ak yow ñun day neex quoi.
Waaw, di leen gërëm rek, di leen sant. Di ñaan Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm. Di ñaan élection yi nga xam ni ci la ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg ak baa génn ceeg siin. Di ñaanal nag majorité absolue Benno Bokk Yaakaar jël ko. Ndax li tax ma di ko ñaanal Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall mooy père de la nation, te Yàlla dafa bind président Macky Sall pour Sénégal. Yàlla da koo bind indi ko pour mu tàggale Sénégal ak coono. Yàlla dafa bind président Macky Sall indi ko ngir mu tàggale Sénégal ak gàcce. Yàlla daf ko bind indi ko mu tàggale Sénégal ak ndóol. Yàlla daf ko bind indi ko ngir li am ci réew yépp am ci réewum Sénégal, ndax bi mu dikkee la pétrole feeñ ak gaz, ci la coupure jeex. Mu tabaxal ñu arène nationale 32 milliards, tabaxal ñu arena, tabaxal ñu stade du Sénégal bu tudde ko président Abdoulaye Wade. Coupe d'Afrique ci époque am la ñëwee, te coupe du monde dina ñëw, mbaa ñu dem final, mbaa ñu dem quart de finale.
D'accord, jërëjëf.
Te Olof dafa wax ni tombe waral ay gaaf, te ku aaye wal sa moome. Nañ ko bàyyi mu fégal. Comme président Macky Sall moo aaye, nañ ko bàyyi mu wal ba fégal ak jàmm.
Macha Allah.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm nag, di nuyu sama commune Dendey Guy gi bi ma dëkk ci département Mbacké, arrondissement Kayel, di commune Dendey Guy gi, di nuyu ñëpp, di jiital nag ca nuyoo ba Serigne Ibrahima Mbacké, ñu wax Serigne Ibra Khoudia, ak Serigne Cheikh jëwriñam, ak Serigne Koso, ak sunu chef de village muy Pape Abdoulaye Salane, sunu chef de village muy Fallou Tall, ak sunu maire muy Pape Abdoulaye Salane. Di leen féliciter, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla sunu Boroom. Yàlla def ca dëkk ba jàmm, def ca réew ma jàmm. Ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñuy samay allié, ma ànd ak ñoom ba gañe mairie bi. Maa ngi leen di ndokkeel, di leen féliciter, muy ci commune bi, muy allié yi ma àndalan ba gañe mairie bi. Di nuyu chef de village yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Fallou Tall, mu tegal ma ko ci loxoy chef de village yépp. Di ñaan Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm. Di wax ni nawet bi ñu dëgmal, Yàlla nañ yéey wóoram ak jàmm. Di wax ni nun béykat yi, sëñ bi joxe na ndigal nañu dem ruuji sunuy tool. Di ñaax xele yi ne leen nawet yàggut. Waaye xëy yor 300 jënd ci bagage yu yomb yii, yendoo wër ba ngoon, 1500 nga bëgg jaay, bëgg ci añ, bëgg cee reer, bëgg cee ndékki, teguwul ci dëgg. Xale yi nañ jàngi métier te dem bay.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm Sénégalais yépp, di balu ñëpp àq, di nuyu famille làmb, di ndokkeel nag président Macky Sall ci arène nationale bi, waaye di ndokkeel nag ministre sport, di ndokkeel Bira Sène bi nga xam ni mooy président CNG de lutte ak équipe am, di nuyu promoteur yépp, di ko teg ci loxol Gaston Mbengue, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom guddal fanam te may ko wér.
Allahumma amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Di nuyu, astafurlah, di nuyu sama xarit muy Alaaji As Ndaw Ndukkumaan, di wax ni xam ngeen ni As dafa toog ca kanam Serigne Makhtar Naar ak Serigne Fallou ma nga xam ne ñoo wuutu Serigne Mat Saxiir Loo ca daaray Kokki ja. 5000 nit nekk fa, amuñu ndey, amuñu baay, ñii di jàngal xuraan, ñii di leen jàngal. As taxaw ne nañ fetal jaar Kokke ma defar ginnaaw Yàlla man As, ndax sëñ Mat Saxiir Loo moo ma ni baa ba ni ma bàyyil. Ne dafa bëgg 5000 personnes fu ñu nekk kenn du fay. Sa ndey du fay, sa baay du fay, doo fay. Ñu di la jàngal alxuraan, di la jàngal xam-xam, di la jàngal l'école, di la jàngal métier, di la jox añ, di la jox reer, di la jox ndékki. 5000 doomu aadama ab dëkk la.
Macha Allah.
As nag ne dafa bëgg 5000 doomu aadama. Ni dafa bëgg 5000, dafa bëgg 1000 personnes. Ku ne joxe 1 million, muy 1 milliard. Ñu jël ko wa jaahidoo bi nga xam ni moom la créer an Kokki, ngir luñ ca liggéey man ko joyal ca daaray Kokki ba kenn dootu yalwaan. Kon As Ndaw, ñu ngi lay ñaanal lii nga bëgg ci daaray Kokki ji, Yàlla na la ko Yàlla suñu Borom defal. Di nuyu général Maysa Sele Ndiaye bi nga xam ni sunu ndey janu bokk ma ak moom, nuy ñaan Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, muy Adja Maguette Diop, ma nga ca daaray Kokki. Fa la ko sunu baay ba bàyyi woon, mu teew fa teewal ba ku bokk ci giño kër Birama Sele.
Yàlla na Yàlla fayal nu ko te Yàlla bàyyi nu ko ba ca kanam.
Allahumma amiin.
Diine dafa soxla marketing. Te wax naa ni As Ndaw Ndukkumaan nee na wa jaahidoo bii li commencé ci 10 dërëm ba ci milliard, lu ci waay yëkkati dugal ci loxol Yàlla sunu Borom nga ko teg, ndax alxuraan mooy wax Yàlla sunu Borom. Te wax naa ne li nga xam ni sooy takk soxna moom la ñuy jàng ndax sëy ba barkeel, su doom juddoo moom la ñuy jàng ca noppam di jor baag bu càmmoñ ba, su nit dundee 100 at ba génn àddina ñu tëral ko ci buntu jàkka ji, imaam tiim la Faatiha ak saar lay jàng ne Yàlla sunu Borom jaam bi yaa ko indi woon, noo ngi ñaan ci barkeb alxuraan Yàlla na nga ko jéggal te tabal ko àjjana yi firdawsi. Kon loolu nga xam ni mooy dëgg tey, mooy dëgg ëllëg. Su fekkente ni kenn ku ne xam na ne Kokki li am Kokki amul ci monde bi, 5000 doomu aadama yu jàng xam-xam, ku génn nekk ingénieur mbaa nga nekk sociologue mbaa nga nekk psychologue mbaa nga nekk milliardaire, kooku fay la lay xewe. Te ku fa jàng doo fay, sa ndey du fay, sa ndey du fay, sa baay du fay. Te Serigne Mat Saxiir loo def noonu su ko mënan, ku fa indi sa doom, yow mi indi sa doom dalay fay, fay ndey xele bi, fay xele bi, jàngal ko ba mokkal, mu bàyyi ko mu dem, mu des ak Yàlla. Kooku nañ tàllal Yàlla sunu Borom loxo, dem ànd ak As, dem ànd ak sëñ Maxtaar Naar Lo ak ki nga xam ni kii mooy Serigne Fallou mi porte parole sëñ Maxtaar Naar Lo. Man nag dañ ma nommé ma nekk avocat général, nekk avocat de la défense bu daaray Kokki. Le reste de ma vie, c'est sacrifié pour Kokki, intermédiaire de Alaaji As Ndaw. Merci.
Alors comme ni ko suñu père waxee rek, ñun à chaque fois dañuy am mbégte ak kontaante di moom, di toog ak moom, di waxtaan ak moom, di leen wax ne moom nit ku baax la, parce que mun naa ne mën nañu maam, mais à chaque fois bu ñu ko woowee pour émission dañ naan ni ñëw leen. Loolu ñu ko ciy rafetlu, di ko ñaanal suñu Borom lépp li nga xamante ni bëgg na ko, Yàlla na ko suñu Borom defal. Alors di gërëm sama cadreur bi Ali, di leen wax dig daje ak keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.